Maa la ziar.
Sotti seeg def si la.
Waaw, da ngaa bon mais garaawul.
Maa ngi lay encouragé.
Waaw, noonu la.
Wax ci grand combat.
Waaw, grand combat bi mooy loolu, moo la ñëwoon seetaan si. Mais daam ni mu bëree nii day maye, lii kenn ko def.
Lan la lan?
Mais lii kenn ko def. Mais ko yeneen combat yi dañ lay jeeku di la daan, garaawul. Mais tey li nga bëri ni baaxul. Ñu ngi la jeeku même bu génnoo, mais sa tànk bi yëkkati ba mu sànnam foofu.
Est-ce que xeebul adversaire?
Non, lii kenn lamb kenn ko def. Lamb tànk daanoo mënoo. Yaa ngi teg la ay defet yu bëree bëree bëri, nga ñëw si lamb yi tey war a bëree fulla, war a bëree fayda. Tey daam su daanoo waruñu ko woon daan. Mais nag da doon bëre champion tamit, champion soxla ñoom ñaari tey combat yërmande la woon. Mais nag daam ni mu bëree tey, ñi mu bëree baaxul, ñu bëri nañ ko mere. Kër gi dina bëre trop.
Lu mu mën a def ci carrière am, parce que gis nañu dafa teg lay defet.
Non, day métti trop, day gën a métti de, ndax yaa ngi gën a daan. Heure boo ñëwee yaa ngi xalaat damaa tegal 3, damaa tegal 4 défaites. Heure boo ñëwee day métti si yow. Mooy li dal keroog Papa Boy Djiné, maa koy wax chaque jour, Papa mooy lamb mbër boo Voilà, boo jógee si ay défaites yu bëri, heure boo koy xalaat psychologie la, si bopp la.
Pression lay bëri.
Heure boo koy xalaat rek yaa ngi gën a indi sa bopp problème. Waaw, loolu moo dal daam, moo dal keroog Papa Boy Djiné fii tey, moo dal daam seen, waaw.
Nga jógee ci journée bu am solo, journée Albourakh, sa diggante ki nga xam mooy Doudou Sané. Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Doudou Sané, di la encouragé. Depuis boobu ba tey promoteur yi ñëw nañ wala?
Waaw, ñu ngi may wutal adversaire boobu léegi. Loolu moo fa bàyyi sax, loolu moo fa bàyyi, mais kon dem naa ba yàgg. Mais bàyyi moo ne woon toogal naa la jëntal spécial bi si la combat la de guerre bi quoi. Mais nag adversaire dañuy tax ma ko li ma wax rek, mbëri ku nekk yaa ngi xool ku feebar ko mën a jël.
Mbëri luy loolu?
Booy ndoy yow, combat xale la ñu war a bëre. Yow temps yii njëkk Iba Mar, gars yi dañu bëree combat der, combat yi métti, mais léegi fii arène nationale fii, non non.
Mais grand yi ñooy may booy chance.
Waaw, mais booy ndaw yi war a bëre combat jànk yi war a bëre pour génn, booy ñoom ñu ngi xool mag ñi feebar yi pour bëre.
Yu feebar.
Barki Rasulaay.
Mais ku feebar nooy bëri?
Mais booy saf yëpp ñu ngi xool mbëri feebar yi. Mbër boo xam ne am nga problème temps, am nga problème xol, la ñu xool pour bëre ñoom. Lamb gën nga gis fi combat jànk, combat boo xam ne da ngay bëre jar nga dul bëre ba mi-temps ñëwaat, bëre ba mi-temps war nomba am amatul fii. Léegi préventif la, ndax ku nekk da ngay jël combat boo xam ne da ngay dem stade xam ne yow bii da ngay daan. Loolu moo am fii. Combat yi am fii yëpp gis nga mu demee, yow da ngay ñëw xam ne kii mooy daan, kooku mooy daan. Te lamb temps La fa la toll.
Foofu la toll.
Temps njëkkee lamb amul loolu. Lamb da ngay ñëw nga xam ne yow yaa ngi dem stade, mais yaa ngi bëri combat bu métti. Mais léegi da ngay ñëw xam ne kii mooy daan, kooku ñëw daan. Kon lamb ngi yàqu. Ñun dañoo war a bëre combat jàng suñu biir ñun, waaw.
Adversaire potentiel Pamba yi ñan la, ñan lañ lay proposé?
Waaw, xam nga Quench mu ngi fiy taxaw, ñun ay nawle lañ, ñun ay nawle lañ. Mais léegi da ngay tëkk benn mbër sax, mbër bi mer la wala supporter mer la.
Tax loolu?
Ñun ñooy mayante xaalis, mais lamb moo yàqu, ñun ñooy mayante xaalis. Tey mbër da ngay am combat dem fu nekk di sangu ji burut bayre pour ñu bëgg la. Léegi bu la nit ñi laa sa supporter yi mer. Tey Farouz kii amul combat tey, nu mu tudd sax, non non, Farouz kii wu tëngee Quench.
Quench, waaw.
Amul combat, mi ngi fi toog ba léegi bëriwul, saison la mu bëriwoo. Ay adversaire taxaw si kanam ngay taam koo bëreel. Bëri na adversaire fi nekk te mënuñoo bëre, mbër yi bëri ñu fi mënuñoo bëre. Mais nañ taxaw ñu bëre suñu biir. Dégg nga Fallou Ndiaye mu ne maa ngi woo mbër yi bëri pour combat, mais koo si woo mu naan suba wala ginnaaw suba.
Di daw dawante.
Loolu mooy lan? Man li ma waxoon Sadio laa wax daam, maa taxaw fii ne Gris 2 lañ ma ko jox, maa taxaw fii ne Doudou Sané lañ ma ko jox, te li ma waxoon ragaluma.
Luuri ngay laaj di xale yi di daw.
Ma ne Doudou Sané bu ñu toogaatee 6 mois wala 7 mois bëriwul, wala saison bi ñëw bëriwul, lañ ma ko joxaat.
Ñu joxal la Doudou Sané.
Seydina Mohamed.
Mais Pambay lan la?
Dañoo war a bëri, man damaa war a bëre. Man li jotuma kenn. Gris 2 bu ñëwoon suba damay bëre ak moom, mais ñoom ñooy taamu di taamu. Mais man damaa pare pour bëre. Baye Ndiaye ma toogal naa la jëndal grand comme spécial, ma taxaw di ko xaar. Loolu moo fa bàyyi, mais ko dama dem liggéey, ndax neexul nga toog benn place defoo dara, dara dugul dara, xaalis di génn sa jur, amul sens. Mais dañ maa toogloo fii, dama toogal pour ñu jox la combat. Mais booba tey ñu ngi adversaire, gars yi di daw. Waaw, bu ñu toogaatee tuuti amul adversaire, dañuy dem liggéey, amul leen xaalis.
Affaire bi ci Doudou Sané lu mu la?
Waaw, gisoo dama jeexee, dafa ma metti. Lu ma gën a metti sama àdduna amul, mënu ma ko am, barki yonent Yàlla Muhammad.
Doudou Sané moo la gën a métti.
Wala dama xam ne ki ma daan mënu ma tey, dama xam ne ki ma daan maa ko mun, maa ko dàq bëri fuuf, maa ko dàq xeex.
Lu mu la daanee?
Ngan waaw, mooy sama fit moo yàq sama lamb keroog fi. Gis nga nu mu demee, man maa dem bés bi, man du ma sax arrêté, damay taxaw deexal lamb ji mu jeex. Mais war moon bëree moom noonu, moom day mer. Man li ma préparé, maa préparé di ko dóori déplacé wu ba mu maam mu ñëw, man ma dem bëri si. Mais maa jékki-jékki ma arrière, ma gisoo damaa wër ba si côté bi, man noonu damay taxaw jégal sama bokk. Beneen bi ba ma plaqué ba saako yi foofu, dama waroon génn, mais maa bañ a du ma génn, maa doon jéem a bëre ba daanu ba yàq sama lamb.
Moo la gën a métti sa carrière.
Daf ma métti sama àdduna, billahi wallahi wa taala. Dama xam ne keroog waru moon daanu fi par force, par la force waru moon daanu fi keroog, ma daanu fi, voilà.
Yaa ngi sa yoon.
Maa ngi sama yoon, maa ngi préparé di bëre. Damay wax rek moom xëy na mun naa maa ko jëkk am combat sama moom, ndax du bëre.
Ah, loo tax?
Waaw, daa bëre. Non, moom daa war a bëre, mais gars dañoo ragal. Mais kañ lay bëre?
Parce que moom day am problème adversaire tout le temps.
Da ngaa mos a toog dégg ko ne jox la ma Doudou Sané, doo ko dégg. Ba nga dalee seetaan lamb léegi, gis nga booy di bëre di daan yëpp ñu ngi daan. Déggoo booy bu ne Pambaay lañ ma ko jox. Dégg nga booy ndaw yi, booy yëpp da nga dégg ko ne Pambaay ba si mbëri ma kenn du ne Pambaay jox la ma Pambaay. Ñoom ñëpp dañuy daw, xam nañ ma bu baax. Ñoom ñëpp ku nekk damaa dugg sa secteur wala daan say grand frère wala dugg secteur jël fa ay tournoi, moo tax ku nekk di moytu, voilà.
Ada Fass, Sa Thiès, seen premier face to face démb la.
Waaw, gis nañ ko tey, gis nañ ko. Waaw, dañuy wax rek kon Sa Thiès moom mooy bëre. Xool na moo ko instant ba jël combat, mais combat bi am na ñoo xam ne neex na, am na ñoo xam ne neexu leen si géej way.
Combat bi d'accord.
Waaw, ñu ëpp neexu leen, ndax ñu ëpp dañ ne Sa Thiès waru ko woon jël.
Lu tax?
Siteu war woon dem jëli Franc, après mu doog a jël Ada Fass.
Mu jël Ada Fass.
Waaw, xëy na gars yi moom, xëy na am na ñoo xam ne ñoo am yéene si moom, am na ñoo xam ne Waaw, am na ñoo xam ne ñoo am yéene si moom, am na ñoo xam ne tamit ñoom Ada Fass bi arrangé wu leen, bëgg ñu bëri Ada Fass, ñoom bëgg bëri Siteu, ñii dañoo ñi supporter.
Fass wane na ay preuve. Ñoom ñaar tey Eumeu Sène moo leen boole.
Waaw, Eumeu Sène moo leen boole. Eumeu Sène, mais gars yi dañu ne Sa Thiès am na ay adversaire potentiel yoo xam ne ñu waroon bëre ba pare, muy Franc, muy Siteu. Waaw, loolu ñëpp wax ak lamb yëpp ku tëne loolu gars yi di kaas. Jour bu ñu déggee ne combat bi taxaw na, ñu bëri mer, ñu àdduna bi dañoo mer na war koon jël, wala ñu naan dafa daw, ñu naan dafa nangam nangam. Man sama gis-gis, Sa Thiès dawul kenn. Ko dem ba jëli Modou Lo ko fi ñëpp bàyyi ak ni mu daane Modou Lo, kon Sa Thiès dawul kenn. Waaw, xëy na moom moo ko xool, moo ko staffam ñu bëre loolu, ñu jël ko, dañ ko si ñaanal ndam rek ak mu waaj bu baax si côté ba fàtt fépp. Waaw.
Waaj bu baax.
Ah, da ngay waaj bu baax. Lamb amatul ay kii xalal ak kii booy, lamb amatul loolu. Lamb boo ñëwee xeeb, boo duggee si géew fi di nga ko réccu. Eumeu Sène tey boo ko laajee lu gën a métti mooy lii keroog, ndax dafa xeeb lamb ji ba lamb ji jege mu doo ko jël au stade. Lamb amul loolu. Lamb bu ñëwee bu ñuy wax sa combat ak mbër bi rek, yow préparul. Kon gars yi dañuy pare te Ada Fass dina xam xamoon na ne bëre ak moom bu yàgg, kon Ada Fass kon pare na ko bu yàgg. Waaw, kon Sa Thiès bu mu nelaw rek. Waaw, bu mu nelaw, loolu laa koy wax. Na Waaw, li may tàggatoo mooy di jégalu sama fans yëpp rek, di jégalu sama fans yëpp nag, képp ku si boore Pambaay, àdduna bi yëpp nag.
Ngay tàggatoo ak say fans.
Waaw, di jégalu Europe bi yëpp nag, diaspora bi yëpp.
Bi ngay jóge nag ñëw toog fii nag concentré wu ci.
Mais toog fii te gars yi mënuñu tëgg, dañu wax dëgg. Xam nga mënoo toog fii nga yor famille, amoo kenn ku la taxaw. Xam nga man li may wax sajur rek, man damay wax sajur, man ñaanuma Yàlla di bokk suñu talal chaque jour. Waaw, ñiy talal nag, ñiy talal dañoo amul gënalu leen moo tax ñuy talal, mais man du ma bokk suñu talal, du ma dem kër promoteur wala ma dem kër kenn naan la ay jox ma li wala jox ma laa. Man nit ñi dañ may di ma laaj, kon man war maa toog, man dama dem liggéey te xaalis gënu xaalis. Li may wax rek, su ma sañoon tey sama lamb day dox, moo toog Sénégal fii man tey, ndax fii kenn dàqu mbëri Sénégal, mais mi noo toog jàppale bi demewul noonu. Tey daa bokk. Xoolal booy du stade bi dañuy am combat, benn maire wala kenn yëkkati ay 40 bolok wala 30 bolok may la ko. Booy di fees stade bi noonu la ñuy def, dañu ne may bee, mais yow bu fekkee da nga dëkk si secteur boo xam ne kon da ngay taxaw, gars yi dañuy taxaw seetaan def ni seen loxo. Boo gisee bàyyi nga laaj ko. Jour combat dem naa ba toog ba une heure, ñi ma diggoon bee kenn jox ma si bee, maa woo bàyyi ne ko sama reliquat lépp jox ma ko ay bee. Bee 15 000 la billaay, wala maa jël bee 15 000 ak bee 6 000 sama maye ko man.
Metti na.
Waaw, léegi nga bëgg nga war a bëre par exemple, wala génn xaalis joxe école bi nga nekk, joxe nangam naam, xam nga dafa métti. Man maa bëgg làmb nag, te toog nga dégg mbëri bëri di kaas, mais man dama am nattu làmb. Man làmb bu ñu doon fay xaalis di bëre sax damay fay xaalis bëre. Damaa bëgg làmb, xam ne dama ko mën, xam ne làmb su ma si amul xaalis damaa perte, te su ma si amul damaa perte. Mooy dama ànd ak ay nit ñu bàyyi seen ité, bàyyi seen lépp ndax làmb. Loolu moo ma bàyyi si làmb nii tey ba léegi. Boo demee si Europe bi, gars yi message bi foo tourné ñëwal ñëwal ñëwal, mais gars yi dañu naan ñëwal ak yéene, mais ñëwal nga toog bokkul. Yow tey yaa ngi Sénégal tey sa liggéey bi bu mu taxaw lu mu dëgër dëgër, yow di nga mën am foo business, foo la jëndee xaalis. Mais tey boo tikki woon tey 2 ans, 3 ans, boo ñëwee loolu da lay réer. Kan nga taxaw laaj xaalis? Koo laaj xaalis? Koo laaj mu ne la xanaa kii dafa yow ñu lay laaj ngay laajee. Voilà, léegi nag moo tax tey ñu rey suñu bopp, mais ñu bu ñu sañoon fii lañu toog bëre. Te waxtaan nañ ak suñu staff, waxtaan nañ ak suñu staff ñëpp. Incha Allah chaque saison, balaa saison bi tëj, dañuy ñëw toog Sénégal ba saison bi tëj, ñu doog a dem Europe incha Allah liggéey bu Incha Allah.
Am na ci solo. Ñu bàyyi la xel.
Waaw, maa ngi lay bëggee. Waaw, tamit di jégalu tamit waa Wolba fu ma dëkk, waa Sébi Wolba bi yëpp. Gars yi dañoo yëkkati xaalis bëri may ma ko, mooy fu ma dëkk Wolba Espagne, dañ maa jàppal taxaw ma. Waa Barcelone, waa Tarragona, gars yi dañ ma taxaw, dañ ma jàppale bu baax. Kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax maa ngi jégalu ñëpp. Beneen sorte incha Allah bu neexee suñu borom.
Ami internet, lii leen leen indiloon Stade Arena bi nga xamante ne tubaarikàlla macha Allah, Fallou Ndiaye moo ñu fi woon, combat bu am solo, mu nekk combat yi neex tey. Lii leen leen indiloon, comme ni leen ko waxee saa su ne rek, seen mbégte mooy li nga xamante ne mooy suñu choix.
Ah, merci beaucoup.
Xaaral ma xool kii sax.
Salaamaaleykum yaay, dàq nañ ma. Lii nag neexul si xol, nga nekk ak say morom ak say nawle chaque jour ñuy fay, yow kese nañuy dàq, loolu neexul de.
Waaye ñoom mënuñu ma woon a muñal tuuti.
Khadija, xanaa yëgoo lu xew ak Tap Tap Send?
Looy wax nii?
Ak foo mën a nekk ci àdduna, xaalis bi dañ la koy yónnee léegi, nga jot ko léegi.
Te li ci gën a neex mooy mën nga ko.